Fédération sénégalaise de football, délégation bu demoon ca Coupe du monde ba, xam ngeen ni kon pencum ndawi réew mi d'Assemblée nationale dañoo bëgg a càmbar seen ay mbir ni nu ko àppe woon nag suba ci àllarba ji, mujjee nañu ko dàq ba jëmi jamono. Ñu wax ci ñi nga xam ni dañ leen a teg loxo ci ayu bés, ndorteelu ayu bés bile. Doomi Mame Matar Gueye bu ONG Jamra bokk ci, doomam ju jigéen lañ leen teg nay tuuma, bokk na ci trafic drogue bile di cocaïne, mbirum lesbienne, acte contre nature la. Kon loolu nag tax ba Mame Matar Gueye bu Jamra, nga xam ni yàgg naa xeex mi le mbir, ne tey jii leen gën a tengal seenub xeex, te itam nag mi le mbir du tax ñu dellu ca ginnaaw. Mu ni na ca yoon dem ba jeex. Leeral na itam ne ñi nga xam ni dañuy bañ ko xeex li, yàgg nañ ko tegal ay ndëgg sërëx ngir mu daanu ca. Mame Matar Gueye bu Jamra la ñuy teewloog RFM.
Alors ñu xool nañu nag dossier yi nga xam ne moo nekk en cours, combat yi Jamra nekkee. Xam naa ràññee nañ ci la loi 2007 31 te ñu dàkkantale ko loi géej bu Jamra, mooy loi bi nga xam ne dafa criminaliser yamba bi, criminaliser cannabis bi jógee Mali, criminaliser l'hôpital bi jógee Nigéria, criminaliser.
Nekkul élément bi gën bu Mame Matar Gueye bu Jamra bi nga xam si bu yees la di wax ci mbiri doomam bu jigéen bi nga xam ne si kon dañu ko teg loxo.
Waaw, lu bii nag xeexu Jamra du leen mën a neex, faut pas ñu nax suñu bopp, parce que boo ne da ngeen di criminaliser, da ngeen di durcir, te agenda bi jógewu fi, yaay ni ngi def si di suñu fële. Alors loolu nag ba lobby yégee ne falaa jëm, ñu daal di yokk seen jéego di ñu proposer xaalis. Yàlla dimbali nañu, ñu gàntal. Ñu dem ba yàgg ne waa ji day dégg naa fu muy dem taxi lay jël, ñu proposer ñu oto, Yàlla dimbali nañu, ñu gàntal. Ñu dem nag ba yàgg nag daal di ne li ci sës mooy ñu jëm ko mepp ci wàllu mës am ay jongama yu ñàkk fayda di def ay appel vidéo torse nu. Yàlla dimbali nañ ma coupé, bloqué leen. Donc yooyu ci la Jamra dëkke, wékku ci Yàlla rek, doylu ci Yàlla. Waaye bu ñu demee nag ba wër a wër a wër, gisuñu fenn fu ñu jaar, mais werante amul ne dañuy fexe seet ñi nga xam ne ñoo ñu gën a jege, muy njaboot gu sew gi. Moo tax nag njaboot gu sew gi mosuñu tay di leen jàjj, di leen yee na ngeen séentu ne ëllëg nañu ut porox ndoll ci yéen. Loolu moo jur li, ndax dafi am ay Nigériens yu fi ñëw di wax ne ay hommes d'affaires lañu, dañuy dimbali ay jeunes ci wàllu financement, di leen dig moo émerveille. Alors ndekete suma doomam fay dem di leen fréquenter rek fii ci VDN bi. Ma dem ba am ci soupçon ne danaa ko waxtaan seeg moom, parce que dem yooyu muy dem foofu ëpp na. Voilà, ndekete yooyu ñooñu c'est des trafiquants de drogue di ut ay petits revendeurs yoo xam ne ñoo leen di jaayal. Waaye nag bi ko borom bâtiment bi demee ba am soupçon ndax jaabante yi nga xam ne c'est suspect, moom moomu moo saisir le commandant de brigade bu Faidherbe, major Tine. Ñooñu def une descente, c'est-à-dire leen jàpp en flagrant délit. Daanaka yi Jamra di xeex yëpp mu nga foofu, sàngara seeg cocaïne beeg et cetera. Ñu jàpp leen, yóbbu leen. Sama mbiru doom bi ba ma ko yëgee, eh bien weesuwul Jamra mooy kan ba ñëpp war a am nattu, ñun ñuy am la prétention de flotter au-dessus de tout le monde. Alors nattu bi nag egsi na, waaye terewul Jamra yokk ay jéegoom ci xeex bi ni ñu ko daan def, la main dans la main avec les autorités judiciaires et les brigades de gendarmerie et les officiers de police judiciaire. Remercier ak féliciter tous les enquêteurs yi impliqués wu dans ce dossier. Ñaan leen nag bu ñu teggi seen tànk jusqu'au démantèlement définitif de ce réseau, te bu mu am benn kumba am ndey, kumba amul ndey, ñu topp ko jusqu'au bout ba réseau bi daanu.
Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
RFM, rajo askan wi.
Touba la ñuy utali ci wàccaayu màggal gi. Ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi ak assainissement mi ngi fa woon, Cheikh Tidiane Dièye, ne gannaaw forage yanu fa dalloo ci bu yàggul dara, am na yeneen yoo xam ne itam dina yemb lu jëm itam ci ndoxi taw yi nga xam ne fa mu war a jaar ba génn dëkk ba. Loolee liggéey ba dina mat laata ñu yàgg ci bés bi. Cheikh Tidiane Dièye moom mooy ministre assainissement ak hydraulique, moom la ñuy teewloog Pape Mbaye Diaw.
Ñetti forage lañ fi ubbee ndoo woon 3 semaine ci ginnaaw, waaye teewul tey ma ñëwaat, ñu jubluwaat ci wàllu forage yi, waaye boole ci itam Daaru Tanzil, muy forage bu am solo boo xam ne bi nappe maastrichtienne bi aussi la jëlee ndox mi, moom itam jël nañ ko ba dugal ko ci biir réseau bi. Booru fii ci boori Naydé itam gis nañ fa forage bu bees bu ñuy gas. Jàpp nañu ni fii léegi fan incha Allah moom itam danañu jot ci ndox mi dugal ko ci réseau bi. Génnee nañu lu toll ci 50 camion, 50 ak lu topp sax, ñuy dem duy ndox yi ci forage yi di ko distribuer. Beneen wàll bi mooy wàllu assainissement, 10 kilomètre ak ci canal bu bees boo xam ne bii mooy jëlee ndox mi ci biir dëkk bi yóbbu ko ba fële ci vallée du Sine bi, muy canal principal ak canal central yoo xam ne ñaar ñëpp visité naa ko. Liggéey bi fi ñu ci waroon toll itam mu ngi avancé bu baax a baax. Ngiraaneen bassin bi nga xam ne itam ñu ngi ko fay defaral, ba ma ko visité moom itam ñu ngi ci fuuy yi, ñu ngi ci ngas mi, def nañ ci loo xam ne lii aussi dal na xel bu baax.
A baax ci app bi ñu jàppoon, liñ ci war a am fii léegi màggal gi dinañ ko ci am. Bu màggal gi jeexee itam, ñu continuer liggéey bi pour mën koo yeggali. Canal bi jógee foofu ci Ngiraneen yóbbu ndox mi ba ca vallée ba, moom itam dem nañu seeti ko. Ku ci nekk la nga ci waroon def ci app bi yaa ngi ci. Ba ma demee ndokk itam, nga xam ne ndox mi fa la jëm, gis naa askan wi, may dalal seen xel. Ñoom xam nañu ni kenn du def luy lor askan woowu, danañu def loo xam ne lii dana leen dimbali. Te wax naa leen ni bu liy jeexee, ak ministère de l'Agriculture, sama ministère ak yeneen structure état bi, dinañu ñëw def programme boo xam ni dex googu yëpp di vallée du Sine bi dañu koy gasaat, di ci mën a béy nawet, di ci béy noor. Loolu projet bu mag a mag la boo xam ne bii ñu ngi koy topp.
Nguur gi itam ñi ngi teg yeneen i pexe yoo xam si fépp ci réew mi, bu ñu ko defee mën nañoo wàññi bu baax a baax wàllu inondation yi. Ñu duppee ko stratégie nationale de réduction des risques d'inondation. Ki ko xamle moom mooy directeur prévention ak gestion des inondations, Madické Cissé. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak El Hadji Ndiogou Diène, ndax mooy nekk gan gi.
Li nga xamee ne moom la gouvernement du Sénégal teg mooy mettre en place benn stratégie de gestion du risque d'inondation, maanaam fexe ba nga xam ne risque boobu moom, ala kulli haal, il faut que ñu maîtriser ko, ñu jéem a maîtriser ko, jéem ko wàññi. Ci loolu la ñuy liggéey. Mais bu kenn wax ne inondation du am, parce que inondation dafa am ñaari mbir yu koy indi. Benn bi mooy dëkkuwaay yi nga xamee ne xëy na laaj na joyanti lu bare bare bare, ak li nga xamee ne nag dépendre ci doomu aadama, ci suñu borom bi la dépendre, muy ndox miy wàcc. Comme ñun nag xamuñu ndox miy wàcc noonu lay toll, suñu borom rek moo xam nan lay toll ak fan la koy wàccee. La ñu mën mooy dëkkuwaay yi nga xam ne teg nañ ci suñu bët, nga xam ne tey jii xam nañu fii c'est des zones vulnérables, ñu jéem a réduire foofu le risque d'inondation. Donc loolu nag, wax dëgg fa neex Yàlla, état du Sénégal am na ci beneen taxawaay, am ci beneen gis-gis bi nga xam ne daf ko tënk ci benn document ñu tuddee ko la stratégie nationale de gestion du risque d'inondation. Mu nekk ay objectifs yi nga xam ne am nañ yaakaar que buñ ci jàppee ak ay banqaas yi nga xam ne mën nañu xam at bu jot lii ñu ci def ndax wàññeeku na wala yokku na.
Waxtaan wi dina gën a yaatu ci kanam. Ñu wax ci ubbi tekk université Souleymane Niang bu Matam. Ñi nga xam si nag ñoo di kilifa yi daal dina ni dalal xel ci wàllu liggéey ba ne dina yemb weeru octobre bi nu jëm, dina fekk kon lépp daal di jaar yoon ba étudiants yu njëkk yi sax mën a dem foofee ca barabu jàngukaay ba. Ali Bandel Niang.
Ubbite fu université Souleymane Niang ci octobre bi ñu dëkkmal du ab gént, waaye ab assurance la, mooy kàdduy Mamadou Sidibé, directeur bi.
Prévoir nañ 20 licence ak juróom. Domaine yëpp ma nga fa. Troisième semaine wër région Matam bi yëpp, expliquer waajur yi, xale yi am bac ren, yan formation ñoo am ci biir université bi. Ñeme naa wax nag ne fii année 2026 2027 bii di ñëw, université Souleymane Niang dina commencé.
Mu di ngëneel mu ñeel étudiant ak population diwaanu Matam yi yàgg sonn ci wàllum ay transfert, di xalaatu Mamadou Mory Diaw, di meeru dëkk bi.
Fierté, parce que suñu xale yu souvent suñu demoon Dakar amuñu logement. Vous savez vu un campus de 2000 étudiants. Non, liggéey bi moom, féliciter l'entreprise. Il y a eu un moment même trois équipes la ñu def, matin, midi et la nuit. On n'a jamais vu ça au Sénégal.
Mu jiite woon ab mission de contrôle et de visite. Mody Thiam, nekk préfet bu Matam, jàpp ni réalisation nguur bi dañ ko war a méngaleek territorialisation des pôles.
Dama am mbégte ba mu animé, parce que dafa nekkoon doléance boo xam ne bu yàgg la. Donc bu ñu ñëwee gis ko tey, mënuñu lu dul am ci vraiment mbégte. Université la boo xam ne dafa méngoog li nga xam ne autorités yi loolu lañ bëgg. Mu nekk benn réforme d'aménagement du territoire boo xam ne bu ama ama am solo. Te ci réforme boobu mën nañu wax ni comme que pôle bu ci nekk dañu wax ni dafa war a am université, donc Matam définitivement dina am université.
Liggéey bi fi mu toll tey, daanaka 100 yoo jël 90 yi réalisé nañ ko, ba tax kilifa yi teewe woon ca bërëb ba daal di yëkkati benn kàddu sargal entreprise malienne bi ñu dénk liggéey bi. Kilifa yi génn ci université Souleymane Niang, waaye bàyyi seen gannaaw ay ouvrier yi nga xam ni guddi ak bëccëg dañuy liggéey ngir kon jeexal finition yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci ministre yi nga xam si ci nguurug Sénégal gi fi jóge ba gi falu tey, daanaka léeg-léeg ñu wax ci penc mi tubaab yoo xam ni na la ko Yàlla nëbb. Bi ci mujj ni fàng nag moo di Ami Mara Dieye, di ministre bi ñu dénk wàllu napp gi. Jaaroon na ci Yacine Fall mi yoroon affaire étrangère ba ci Cheikh Oumar Anne.
Taxaw seetlu pa Amadou Sabax Ba.
Ami Mara Dièye, ministre bi ñu dénk wàllum napp gi, damm yàq gi muy def ci làkkum tubaab, ñëpp ci teg seenu gët te mu jaaxal leen.
La visite d'aujourd'hui, c'est une visite de travail et une visite de ziar. Je vais s'enquérir la situation du marché aux poissons de Touba.
Moo ne de boo xoolee profilam, aw kàngam la: maîtrise ci wàllum science économique, ñaari master ci audit, contrôle gestion ak management des marchés publics. Yemu ca, ndax mu ngay bind benn thèse doctorat ci wàllum partenariat public privé. Laaj wi nag dees koy samp te lu war a am la, mooy diplôme yu kawe ak mën a làkkum tubaab ci anam yu mucc ayib lu dox seenu diggante. Waaye nag ñu waxante dëgg, Ami Mara du moom kot, ndax am na ñu ko wër, ñu leen wax ay collaborateur. Ñooñu ñooy ñan? Ñi nga xam ne ñooy nekk ci cabinet, nga xam ne dañoo njort ne ay kàngam la war a doon, ay technocrate, ay professionnel, mu wuteeg lool ak i tabbi politique, te loolee du demee noonu saa su nekk. Lii xew nag du lu bees. Yacine Fall, ministre des affaires étrangères ci gouvernement bu njëkk ci présidence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moomay doon wax ne moom gros calibre la. Làkkum tubaabam nag bëri woon nay dëng-dëng, waaye mu jiñoon ko anglais wi nga xam ne moom la ëpp li mu doon wax.
La France souvent demande au Sénégal qu'on extradite ses citoyens. Sur les faits impliquant les avocats, le bâtonnier sera bien sûr saisi.
Anglais boobee muy wax, boo koy déglu day mel ne noppoo dallooti.
As a commitment for good governance can step upon. This president has said under my presidency.
Askanu Sénégal, rawatina ñi nekk ci réseaux sociaux yi, ñoom mënuñoo muñal dara làkk français bu jubul. Ñu ngi fàttali ko Cheikh Oumar Anne, professeur d'université, moom it jotoon na wàllam ci réseaux sociaux yi gannaaw ay damm yax yu leer jëmale ko ci làkkum tubaab, maanaam français. Français moom aw làkk la woo xam ne des koy jëfandikoo, doyul nag ngir ñu dénk la ay poste de responsabilité. Waaye nag aw ministre buñ ko dénkee lu ni mel, war na cee def ay jéego yu am solo, ndax saa yu waxee rek responsabilité état bi yëpp la engagé. Moo ne de ay jamono ci ginnaaw, ñii di xupp ñi damm yax ci wàllum français muñuloon nañ ko waa ji fekke woon benn lakk-lakk fële ca Médina.
On a tout tenté. Il y avait une fille à l'intérieur qui était en dormation avec son petit frère aîné.
Jaajëf Amadou Sabar Ba. Agence d'aménagement et de promotion des sites industriels di APROSI, moom njiit lu yees yi daal nañ koy tekk ci ak toggom. Wax na nag fi nga xam ni fa la bëggee jëlee jëmee mbir mi. Jekkonte lenge yi kon amee ca Diamniadio, Abdou Diouf Diagne.
Ci kanamu ay kilifa ci wàllu caada ak ci wàllu politique, ay partenaires ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey si noonu nag la Oumar Rémi Touré daal di nag jël bopp APROSI, mu daal di wutu nag Mamadou Lamine Ndiaye. Moom mi la nag muy wax fii ay mbébétam.
Fexe ba sénégalais gën a jublu si transformation, parce que tey jii li ñu seetlu, li ñuy jéggaani àll moo ëpp. Suñuy matière première yi di juddoo fii, li si ëpp dañ koy génnee rek. Nga jël kaawu gerte gi day dem, sésame bi day dem, yeneen ak yeneen day dem. Tey jii bëri na loo xam ne tey bu ñu ko defaree si dëkk bi moo gën, ndaxte dina jur koom-koom, dina créer ay xëy, te ku wax rek xam ne dëkk bi xëy jafe-jafe la si. Waaye tamit ambition yi bokk na si tamit gën a tàggat nit ñi, jàngal leen ñu mën a xam luy industrie.
Waaye nag Oumar Rémi Touré nag jàpp ne lu ni mel ngir mu antu, faaw nag APROSI daal di tas nag fépp ci biir réew mi. Bu ko defee nag ñëpp ñi nga xam ñoom ñooy nekk ci wàllu industrie man cee gis seen bopp.
Ñëpp gis nañu tissu industriel bi Ndakaaru la ëppee doole. Si programme yi fi nekk bëri na lu ñuy xaar si région yi. Am na Touba fay xaar, Kaolack, Bignona, côté Balingor, Noto fii biir Thiès. Yooyu yëpp fexe APROSI dugal si doole état ngir xiir ñi ñi si industrie, yombal ko si ñoom ngir ñi mën a changer. Ñu fexe rek jéem a changer tendance bi.
Jokkalante lenge yooyu nag daal di am ci jamono boo xam ne Sénégal nag dafa am mbébét muy nag fexe ba industrie am daal di doon nag li nga xam ne moom mooy xëcc koom-koomam. Mu des nag ci directeur APROSI bu yees bile mu daal di koy jëmmal. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Beneen jokkalante lenge amee kon ca Kaolack, Géej Diouf daal di fay nekk léegi gornoor bu yees. Ministre intérieur moo ko daal di teg ci ak toogom, mu wutu fa Mamadou Makhtar Wat. Wax na nag li nga xam si moom moo ko daal di yitteel ca gox ba ak ni mu bëggee askan wépp daal di ci jàpp. Fatou Mbow.
Monsieur le gouverneur Guèye Diouf, c'est désormais à vous qu'il revient de prendre en charge la conduite de l'action de l'État dans la région de Kaolack.
Ci kanamu jëwriñ bu ñu gàllu wàllum biir réew ak askan bu bëree, Géej Diouf la ñu installé comme gouverneur bu région bu Kaolack. Responsabilité bu mag ci région bu stratégique bu mel ni Kaolack, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ministre Makhtar Cissé.
Kaolack constitue à la fois un important
Kaolack dafa nekk dëkk boo xamante ne bu am solo la ci wàllum mbay, rawatina itam ci wàllum jënd ak njaay, nekk itam dëkk diine. Loolee tax na nag ñu war a am présence boo xamante ne dañu koy def ci terrain bi saa su nekk, waaye itam di mën a déglu askan wi gaaw ci li nga xam ne moom la ñuy soxla ak yu ni mel. Loolee nag day waral ñu gën a yokk karange askan wi, seeni moomeel, waaye tamit tënku ci lépp lu jëm ci yoon.
Et de veiller au respect des lois et règlements.
Mu bàyyi xel loolu défi yu mag yu koy xaarandi. Gouverneur bu yees bi nag di xamle ne dina nekk ci wetu askan wi ngir ñu mën a relever défi yi nekk fii ci diwaanu Saloum.
J'ai une claire conscience de la
Xam naa bu baax responsabilité bi nga xamante ne moom ay xaar. Kaolack nag dafa nekk dëkk boo xam ne défi dafa bari lool te ñu war koo daal di saafarandoo ñun ñëpp. Loolee nag, monsieur le ministre, te dinaa def sama kéemtalaay kàttan ba nga xamante ne loolee la ñu ca bëgg dañu ko am.
Les orientations que vous venez de décliner.
Gouverneur sortant di Mamadou Mokhtar Watna di dellusiwaat ci mission yi mu jot a amal ci diwaanu Saloum, tax ba muy rafetlu collaboration acteurs yi, waaye it di leen sàkku ñu daal di doxee noonu ngir gën a suqali bi le diwaan.
Assumer les charges d'autorité administrative.
Responsabilité autorité administrative dafa bokk ci fexe suqali dëkk bi, waaye itam mu nekk mission boo xamante ne dafa am lu mu laaj. Mission bu nekk nag am na loo xamante ne moom lay jëriñ. Chef de service yi ñoom ñëpp maa ngi leen di bàyyeeg loo xamante ne mooy jéego yi ñu daan def saa su nekk, waaye itam ñu dooni royukaay. Lépp luy rigueur ci liggéey bi itam ñu def ko ci mission yi nga xamante ne moom lañ leen dénk. Maa ngi leen di dellu di ñaax ngir ñu gën a def seen kéemtalaay kàttan ngir daal di mën a gunge askan wi.
Secteur au détriment de seen service.
Autorité administrative territoriale, kilifa diine ak aada, askan wi jóge fu nekk ngir amal bi la cérémonie d'installation. Géej Diouf di gouverneur bu yees bi nag di sàkku ay ñaan ngir gën a réussir mission bi.
Fan yi yéen ngi doon dégg kon askan wu yeewoo fële ca Kër Massar Nord, rawatina ca quartier Jàmm, di wax ni ayu bës a ngi nii boo xam ne amuñu ndox mu ñu naan, te ba fii kilifa ya waxuñu leen ci lu leer. Bi la yoon nag RFM fexe na ba jokkoo ci ak directeur territorial Sen'Eau bu Rufisque. Nee na kon ay lënt-lënt la woon rek ci wàllu liggéey ba, waaye nag lépp jaaraat na ci yoon. Mu ni ndox ma daal dinay ubbiwaat. Ñu teewlu ko moom Ibrahima Marena Sall ci jokkoom ci téléphone bekk Jacques Madior Diouf.
Situation bu boobu ngeen di wax ci quartier Jàmm, en fait bu ñu xoolee ñun démb ci ngoon ay 18 heures la ñu jot réclamation ci suñu centre d'appel bi bu ñuy wax ni ya am na benn manque d'eau individuel au niveau de Xaar Yàlla arrêt Sall. Bi ñu demandé équipe yi ñu xoolal ñu ko, parce que c'était pas normal, benn client bu ñuy wax ni depuis 3 jours amoo ndox la ñu équipe yi avec investigation yi ñu def, ñun la ñu wax ni en réalité benn quartier la bu ñuy wax quartier Jàmm bu nekk ci wetu Xaar Yàlla. Et ce matin bi ñu xëyee, comme ni ñu koy faral di defee chaque jour, dañu inscrire sax quartier boobu ci remontée yi ñuy def au niveau de la direction générale, ne leen am nañ benn quartier bu nekk Kër Massar boo xam ni moom amul ndox plus de 24 heures. Bi ñu responsable technique bi ànd ak équipe bi continuer investigation yi, ci la ñu trouver les solutions pour réalimenter leen bi 13 heures jotee. Ñu ànd ak délégué de quartier bi Diédhiou, moom mooy délégué de quartier luy Diédhiou, ñu def toutes les maisons du quartier, benn quartier bu bees la, pour constater avec lui que le service d'eau est revenu ci kër yëpp. Fi may wax ak yow nii, amul ci benn kër au niveau de Jàmm boo xam ne amul ndox, et c'est rétabli depuis ce matin à 13 heures.
Mën nañ ne benn jafe-jafe amatul ci manque d'eau boobu.
Non, comme li ñuy wax, benn jafe-jafe amatul ci manque d'eau ci quartier boobu, comme ni ñu ko waxee noonu, dañu toog saafara dañ ko.
Njaga ñaaw yéen a ko yeesal jébbal lu toll ci 313 bourse d'études ay étudiants. Organisation commerçante bi nag daal di koy def ngir dooleel ndaw ñooñe ngir ñu gën a mën a tàggatu. Cheikh Cissé mi président UNACOIS Yessal lañ ciy teewlook Ndeye Mati Dieng.
Bu ñu gisee UNACOIS tey mu joxe ay bourse, da leen di jaaxal, parce que bu njëkk commerçant danaan dem ci état ñaan koy bourse, directeur de bourse da nga daan courir ci ginnaawam lu yàgg-yàgg mu may la bourse nga jàng. Dañu nekk léegi ci programme boo xam ne dañuy fexe ba ay université yi gën a mag ñu signé convention, ñu dañuy jox ay bourse parce que at mu ne ñu jox ko étudiants yi. Yaakaar naa ne ñu ngi ci ay 6 at ñuy def programme boobu. Lim naa fii ci biir salle bi liñ joxe ci këru diine ci ay bourse. Dem nañ ci sëñ Mountakha Mbacké jox ko ay bourse 313, dem nañ ci sëñ Mbaye Mansour jox ko 313, dem ci sëñ Khalid Ibnou Walid Daaru Muxti jox ko 313, dem ci Sëriñ Mayi Niass ñu jox ko 313. Dem nañ Daaru Salaam jox sëriñ bi 313 ak individu yi nga xam ne dañ leen di jox. Fu mel ni maire Kaolack jox nañ ko 313. Tey mooy bis bu ñu ñëwee Ndiaganiao, jaarale ko ci ministre conseil Mor Sarr, andil ko 313 bourse ci étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci commune yu Ndiaganiao. Ku ci nekk jox nañ sa attestation de bourse. Di ci sant Yàlla nag bu baax a baax, ndaxte c'est pas la première fois ñu di ko def, mais suñu bisu Ndiaganiao bii tey bariwul lu muy am 313 bourses. 300 yi dafay nekk 839 millions. Du xaalis boo xam ne dama ko def ci samay poche indi ko Ndiaganiao, foog mu leer. Waaye ku ci nekk dana jàng ba am sa licence, am sa master, incha Allah. UNACOIS mooy fàggu lépp, ñoom duñ ci am benn problème ci loolu. L'essentiel li ñu leen sant rek moo ñu góorgóorlu jàng te wu fu nekk Dakar, parce que am na école yoo xam ne amuñu ci région yi, Dakar la ñu nekk. Kon parents yi, li ci seen cër mooy wutal sa doom fu mu nekk pour mu mën a jàng 3 at yi pour mu am diplôme boobu. Ay métier la rek, ku ci am bac mën nga cee bokk. Ñi am brevet sax dañ ci bokk ak bac arabe. Mën nga def formation bi, filière ba nga bëgg a topp da ngay ñëw ñu jox la ko convenablement, nga jàng ba am sa licence ak master.
Bi tàggat yaram lay yéegle ak ñun ci studio bi. Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Coupe du monde Viet Vo Dao bi ca Paris suba lay tàmbali, waaye athlète Sénégal yi moom ba tey jotagunu seeni visa.
Mu nekk lu ñaaw bi ñu sukkandikoo ci njiitu Conseil national des maîtres bu Sénégal. Bi ñu sukkandikoo ba léegi nag ci maître Djibril Sarr, moom nee na mbëbëtu xale yooyu, maanaam athlètes yi, la ñuy diigal te ñu préparé woon ko lu yàgg. Ñu ne nag nañ ci gaaw jóg ngir ñu mën a dem foofee, ndaxte comme ni nga ko waxee, compétition bi suba lay daal di commencé, jeex 26eelu fan, maanaam ci diiru 4 fan rek lay daal di am. Maître Djibril Sarr lañ ci déglu.
Le consulat de France au Sénégal ne veut répondre à personne. Il y a une voie diplomatique qui a été tentée, mais ils ne répondent pas depuis hier, donc ils n'ont dit mot à personne. J'ai renvoyé un mail au consul général pour lui demander de s'occuper de notre recours gracieux, mais c'est sans suite. Cela confirme tout simplement l'hypothèse de base que j'ai, hein, donc sur ce dossier-là. C'est un dossier avec un motif fallacieux.
Maître Djibril Sarr, kon ci kàllaamay Kocc lañ ko waroon am, waaye dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xibaar, Serigne Saliou Seck.
Ñu woyal wala sax laataa ñu yëkkati xibaar yi, su ko defee ñu daal di koy fesal boobu lay élément football ci jigéen ñi fële ca diwaanu Richard Toll.
Richard Toll foofu nag, football yi ci wàllum jigéen ñi dafa daal di suuxee foofee, ndaxte amuñu encadrement, accompagnement bu ci war tam amul, ak it li nga xamante ni moom la ñu woowee infrastructure yi nga xamante ni dina tax xale yu jigéen yooyee di football mun koo def ci anam bi war. Bi ñu sukkandikoo ci actrice développement bi nga xamante ni moom moo nekkee fale ca Richard Toll di Awa Yombe Sow nag, li nu mel du yoon, tax muy woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo autorités yi ngir ñu jàppale leen ci loole. Ñu teewlu ko ak Mamadou Diagne.
Football féminine bi dafa nekk football boo xam ne war nañ ko jéem a suuxat fii ci biir Richard Toll, mu gën a développé fii. Góor ñi ni ñu ñëwee stade de football, jigéen ñi pourquoi pas mënuñu ñoo amee ñu ñëw di football comme dans toutes les régions du Sénégal, particulièrement Dakar. Ñoom dañ koy def, yeneen régions yi dañ koy def, kon pourquoi pas fii nii loolu mënu fee am? Ñuy lancer appel autorités yi ñu gën a bàyyi xel jigéen ñi tamit, ñu xam ne si lañ bokk, ñu jàppale leen ci côté encadrement bi. Su ko defee day gën a développé suñu quartier rek. Pourquoi pas mënuñu am ñi nga xam ne dañ leen di citer comme ñi nekk au niveau national? Te fii nii boo xoolee am na ay xale jigéen yoo xam ne capable nañu, mën nañu jouer comme ñooñu ñi fa nekk, mais xëy na encadrement bi ak kii bi fii ni mu demee, loolu moo tax loolu mënu fee am. Te ñu ñaan nañ leen gën a bàyyi xel tamit, ñu encadre leen ba ñu am ay joueurs international. Stade bi defar nañ ko, mais bu ñu sañoon même bu dee gazon synthétique sax ñu mën ko fee am, ndax loolu noonu day yombal seen football. Te loolu amaana bu amoon gazon, même bu dul gazon original, mu doon gazon synthétique, dina arranger ASC yi.
Ñu wax léegi ci football ak Malang Sarr. Malang Sarr mi nga xam ni moom aw turam juróon na coow lool ca liste ba ca Arabie Saoudite la mujjee jëm.
Moom nag dafa def saison bu ñu génn bu mucc ayib fale ca RC Lens. Malang Sarr nag ñu bëri la daal di bett bu mu demee fale ca Arabie Saoudite, signé fale ca Neom SC ca Arabie Saoudite, comme ni nga ko waxee. Ci jamono jooju nga xamante ni ay club européen yu bëri dawoon nañ ko woo ngir mu ñëw football ci ñoom. Moom nag nee na ki nga xamante ni moom mooy Christophe Galtier di tàggat Neom SC nekk ca Arabie Saoudite, kon moo ko woo. Moom nag nekkoon entraîneur bu Paris Saint-Germain. Ndax li nu Mel daal dina tax ñu wax ne Malang Sarr dootul ñëw ci équipe nationale bu Sénégal bu demee foofee ca Arabie Saoudite. Bi ñu sukkandikoo ci ki fi nekkoon international sénégalais di Victor Diagne, moom nee na li nu mel jotewul ak loolu dara, na rek na nekk li nga xamante ni moom mooy ay performance yu mu doon def Lens lay def foofee. Loolu bu ko defee, amul benn coach bi nga xamante ni dina ko bañal mu ñëw équipe nationale bu Sénégal. Ñu teewlu ci moom Victor Diagne, nekkoon fi coach Linguère bu Saint-Louis.
Même équipe la boo xam ne foog naa dañu terminer ci milieu tableau bi wala un peu ci suuf. Club la boo xam ne ça fait peut-être 2 ou 3 ans ñu nekk première division en Arabie Saoudite. Donc club la boo xam ne dafa am ambition, et kuy wax ambition aussi wax joueur yu baax. Donc kuy wax joueur yu baax, boo jëlee Malang, ça veut dire que teg nga sa loxo aussi fu baax. Après maintenant, comme ni may wax rek, bu fekkee ne environnement la xale bi dem muuti ji, club la boo xam ne ci capitale bi la nekk, donc dina am environnement boo xam ne dina am ay Sénégalais yu mu mën a côtoyer, voilà, comme ñoom Sadio, ñoom Edouard, donc sorianto wuñu trop noonu. Maintenant, bu fekkee ne choix financier la, il est bien tombé, parce que bu ñu fàtte aussi que ne Malang, il n'a pas 22 ou 23 ans, il en a plus. Bu fekkee ne choix financier la def, il est bien tombé. Bu fekkee ne choix sportif la aussi, gis nañ championnat bi, valeur bi mu am tey jii nii, y a beaucoup de joueurs yoo xam ne ñu fay jouer, de très grands joueurs. Balaa ñuy xam ne ndax mauvais choix la, l'avenir moom moo ñu koy déterminer. Après, bu fekkee ne waxu équipe nationale la aussi, lépp mi ngi dépendre ci coach bi di ñëw, sur quelle base la koy jëlee. Bu fekkee ne c'est un défenseur bu mu soxla gaucher, performance am yi moom mooy déterminer sa venue ou pas. Parce que tey jii nii, bu fekkoon ne c'est un mauvais choix, lu tax Edouard Mendy dem fa, lu tax Sadio Mané dem fa, lu tax keneen ak keneen joueur yi di wër pour dem foofu? Mais du question suivre benn ligne directrice dans sa carrière moom mooy déterminer lool. Ce sont ses performances, quel que soit le pays wala dëkk bu mu dem jouer. Si les performances club bi, équipe nationale soxla ko, entraîneur bi wax ne nañ ko jëli, mais dañ koy jëli, mu ñëw football.
Sëñ Saliou, kon nekkul da ngay dem Arabie Saoudite rek duñ la woo ci équipe nationale wala doo def ay performance yu baax, ndaxte gis nañ ci ay exemple yu bëri yi nga xamante ni ay joueurs ñëwoon nañ ci mondial bi te def ay mondial bu baax, Sëñ Saliou.
Arabie Saoudite bu njëkk li ñu nemmeekoon moo di ñi seeni at tàmbalee sori ñoo fay dem. Malang Sarr moom.
Waaw, léegi ñoom dañoo bëgg di defaraat seen i football rek, moo tax xam naa ñuy defar équipe. Et puis équipe yu Victor wax na ko, équipe yu ambitieuse ñoo fa nekk, club yu ambitieux ñoo fa nekk. Donc nekkul li nga xamante ni ku fa dem rek yow da nga naxasal sa carrière.
Xaalis ba tamit bari na.
Waaw.
Jaajëf, jaajëf Oumar Mbow ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Daleen ak jàmm. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tournée bi ñu doore ko ak secteur privé bu Sénégal ne fi mu toll nii dañoo bëgg ñu jox leen place bu gën a yaatu ci wàllum industrie pétrolière ak gaz bi. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise, ki yor seenu kàddu Amadou Ly moo wax ne état bi fi mu toll nii dafa war a gën a yaatal ngir entreprise yi nekk ci biir dëkk bi mën a bay seen waar bu baax a baax ci koomu réew mi, ñu weesu rek nekk ay sous-traitant. Ca Presse Afrique, ministre bi yor wàllum énergie, pétrole ak mine amaloon na tournée ci ay structures yi nga xam ne dafa bokk ci département am. Ca siège bu MCA Sénégal nag, docteur Abdourahmane Diouf wax na fa liggéey wi toll, rawatina ci projet yi nga xam ne compact bi moo ko financé, ak fàttali yenn objectif la, maanaam ñu def ay jéego ba askan wi yëpp am courant ci anam yu mucc ayib. Njiitu Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany nag mu ngay xupp régime bi fi nekk ak seeni priorité ci réseau social bi di Facebook. Muy fàttali ne gouvernement bi fi mu toll nii la leen war mooy ñu amal plan de redressement économique. Mu ne loolu mooy urgence bi ngir rek ñu mën a jubbanti koom bi gën lool li nga xam ne moom la jàpp ne loolu lañ fi nekkee, maanaam waxi politique cote. Cheikh Sadibou Diouf moom tekki na ndombal tànkam ca parti bii di Pastef. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu, moom conseil spécial bu président de la République ci wàllum question handicap yi, moom nag nee na dafa gën a bëgg a concentré wu ci mission yi nga xam ne moom la état bi sumb ci jamono ji, maanaam daal patrie bi moo ko gënal fi mu toll nii ay appartenance politique. Ñu dem ca Seneweb, Seydina Omar Touré di jàppal tànk président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom ancien officier bu gendarmerie bi nekk tamit jamono ji directeur général bu ASP, nee na président de la République moom kott moom mooy njiitu réew mi. Mu ne wuteeg loolu kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati, mu jàpp ne ay manipulation la ci soxal diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Seydina Omar Touré nee na daal coow li dëgg ci Ousmane Sonko la jóge. Ñu jeexaleek njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey jii nag woote na benn pacte national bu yaatu ñu jagleel ko wàllum souveraineté alimentaire, te nee na loolee état bi dina ci sóob loxoom bu baax a baax, ànd ceeg waa secteur privé yi, gëstukat yi, maanaam chercheurs yi ak ñii di producteurs yi, waaye tamit du bàyyi ginnaaw lépp loo xam ne soxal na wàllum science, technologie ak ay innovation. Li moo gënoon fas tur bi, jërë ngeen jëf.